Lu la neex defal.
Baax yaay, baax yaay couture.
Nuyoo naa bu yàgg.
Ah.
Yow yaa nuyoowul.
Ah, kon Waaw, nuyuwuma.
No plateforme.
Nuyuwuma. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ah.
Waaw.
Mu leen fàttali mën ngeen télécharger seen application des médias sur Play Store wala App Store.
Sénégalais yi.
Am na ku ma yónnee message tey ne ma xoolal, xam nga Adrien Diop mu RTS ma.
Adrien Yandé Diop moo nekk.
Tey moo nekk.
CEDEAO.
Moo ñëw plateau bi.
Man mii.
Eh, doom jee fi taxaw tey. Dégg nga, tey moom doom jee fi taxaw tey. Tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci le grand maire li mu doon wax léegi, morgue yi buuxante.
Bari na de.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk gestionnaire u morgue yi ci boppam wax nañu. Parce que Pape Seck nee na rythme mais levée du corps, levée du corps, levée du corps, levée du corps yi léegi ni mu tulleeg male maar day taal. Ahmed Ba nee na ñoom fi mu nekk nii dañoo débordé pour morgue yi nii. Débordé. Moustapha Cissé nee na li nekk ci morgue yi ci ay doomu aadama yoo xam ne dañoo faatu ëpp na. Waaw, ay journal bi nañu Macky Sall fi mu nekk nii dañ koo wër ndomba. Xam nga mbër lay da benn poto waroon.
Mi ngi nii. Jëlal li.
Non, lii dafa gàtt. Fallait ma am loo xam ne daf may sut wala ñu tolloo pour ma wan nit ñi lan mooy wër ndomba.
Demal kii ko yow Mame Mbaye.
Distanciation physique.
Non, grave.
Ñun dañoo vacciné wu nag ñun.
Non, grave. Dégg nga dégg Macky Sall nag lii ko wër ndomba. Koro gi, corona gi ne la.
Benn.
Ñaar, corona business.
Ñaar.
Parce que entre le corona et le corona business dafa am différence. Am na ñoo xam ne instant bii ñu ngi dund ci koro gi.
Business.
Ak inondation yi.
Bu sañoon du jeex.
Tepp tepp la def démb, réew mi yëngu. Looloo tax Macky Sall korogee ko wër ak corona dil ak inondation. Te nag Macky nag fi mu nekk nii nag corona gi daf cee war a wax. Li may wax maatam démb ñaari doomu aadama dee nañ fa ci ndox. Ouest Foire mi ngi ci biir ndox mi.
Cey Yàlla.
Walf Fadjri ñëw ak ñun ci Mamour Cissé. Nee na Sénégal daal magum dictateur moo ko war a jiite. Lu raw dictateur, ab despote.
Baatu xeetu yaayaa.
Am nañ ko wala amuñ ko?
Baatu xeetu yaayaa.
C'est question.
La question.
Voilà. Ñi ngi despote wala amuñu despote? La classe, oui. Qui pour répondre? Birahim à la question. Non, non, non. Birahim dafa réviser ay leçons. Oui. Adrien Diop, oui.
On va y revenir tout à l'heure.
Oui, le grand maire, oui, le maire de la ville de Rufisque, oui.
Bi doon def cours bi ñëw ma woon de.
Ah, tu étais
Dama absenté woon.
Donc on est obligé de.
Waaw.
Donner la parole à Birahim.
Dégg Mamour Cissé nee na ku rey nañ la rey. Te gis nga élection locale yi day dépendre rek ci màggal Touba gi. Ci réussite màggal Touba gi.
Élection locale yi di ñëw.
Waaw, loolu la wax de. Élection locale yi moom, Mamour, boo bëggee dégg dëgg moom, ci nii ak ci nee bëgg bëre bañ bëre.
Bañ bëre.
Gis nga Birahim, ñu taxaw fa.
Dafa leer.
Gis nga Macky wanewul lenn luy wane ne day aj élection yi. Ministre intérieur am dem na xooli commission yi.
Commission kii.
Lancé nañ date yi 31 14, contentieux bi génn na. Macky dajale na barki démb njabootam gi pour wax leen affaire locale yi nan lay demee ak les stratégies. Gisoo ba léegi fu opposition bi ak seen wax ji ñoo wax naan waaw liste unique lii ak lii.
Bii daal.
Gis nga xëj na ci biir localité yi, département yi, mais ñi tax ñu naan grand yi non dañuy déglu grand yi ci kaw bañ pare, ñan ñooy grand yi?
Ay PDS ak ay.
Non, ñuy grand yi laay laaj.
Dañoo waroon waxtaan seen biir.
Ñuy grand yi. Ñoom Karim, Khalifa, Malick Gakou, Papa Diop.
Ñoom la.
Ousmane Sonko. Waa ñooñu daje nañu. Ku ci bëgg a xeex sa gox bu yeboo nga takku.
Qualité Proximité la de.
taxaw. Xam ne Macky dafa pare de. Baax na. Box bi li ñëw ak ñun ci Diouf Sarr day porter plainte docteur Niang bu suma. Procureur bind nañu ko ndax matériel public bi ñu doon wax ne dañ ko fekk ci ay clinique privée. Waaye avenir Sénégal bi ñu bëgg nee nañu mais enquête la ñu war a def pour wër ndomba ñi nga xam ni ñoom la les coupables. Waaye ñi nga xam ni complice lañu ak ñu jënd alalu sàcc di receleur ngi nii. Ministre de la santé nag ñoom li ñu leen di sant fi mu nekk nii xam nga mooy lan? Yow xam nga lan lañ lay sant?
Anam.
Gis nga yow Diouf.
Nga ni.
Mooy nga génn wax publiquement. Waxuñ ngay jël say ay cadre ak yooyu. Yow la waa Sénégal avenir Sénégal bi ñu bëgg nee nañ nga génn nga wax public comme ni nga jàkkaarloo ak man nii.
Waaw.
Te Diouf sax nag photo bi Non, man lay xool.
Te yow lay xool nag.
Ah, solennellement.
Waaw, man ngay xool.
Yow lay xool.
Avec un regard solennel.
Uy ku lay joxoñ borom junni question yi.
Aywa. Borom joxoon jaagi noonu.
Dégg nga loolu? Waaw kay. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci troisième vague baa ngi nii, hôtel yeeg restaurant yi. Affaire fi mu nekk nii métti na nag.
Torop.
Non, métti na.
Si ñoom ñii.
Non, métti na, métti na.
Restaurant yi de. Ah, hôtel.
Métti na. Gis nga El Hadj Ndiaye, secrétaire général u syndicat bi leen njaboote, nee na gis nga mbas mi daf leen wan ne leen, wan na leen carrément ne leen neexul ba neexul, mais moom sa bopp a gën lépp, indépendance. Ah oui.
Liberté dafa neex.
Am na dëkk yoo xam ne ak la fa mbas mi di nekk yëpp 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 yëpp, ñoom ña ngay dund nice good fine.
Tranquillement.
Tëj nit ña te teewul nit ñaa ngay lekk añ, réer, ndékki. Gouvernement ba fayal leen gaz, fayal leen courant, fayal leen ndox, te ña nga tëju. Waaw, xanaa ñi ñoom moom seen bopp. Dégg nga loolu? Source a ñëw ak ñun ci docteur ñaa ngi noonu. Nee na benn xeetu wax waxet la def. Mouvement Khalifa président bi nag, ki war a remplacer ndem si yàlla gi moom danañu ko xam. Dégg nga loolu? Ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yor wàllum oxygène nag, ngelaw lii ñuy noyyi, jàppal ne gouvernement bi da leen a réquisitionné. Maanaam buggaan xëy rek ne nu yéen ñëpp samedi ak dimanche mooy seen noppalu.
Léegi da ngeen koy liggéey par force.
Waaye élection obligée, yéen ñëpp ñëw leen.
Est-ce que loolu waruñu ko woon def ca njëlbéen?
Médecin après la mort wala médecin après 1500 morts.
Doy na waar.
Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci ministère santé, weddi nañu ci li ñu wax ci matériel bi ñu jaay ba pare porte plainte. Amath Diouf mooy directeur des infrastructures, des équipements et de la maintenance, nee na loolu mënta ne. Non, pour équipement yi ñu jënd nii mu mujj nekk ci privé bi. Loolee mënul ne, te ki tuumaal di docteur Babacar Niang dana indi nag ay preuve.
Preuve yi.
Dégg nga loolu? Réew mi quotidien nañu parce que saisir nañ ko moom, xaw ma fan la nekkoon. Basa ngi.
Dafa voyagé woon du?
Xaw ma ci dara. Man day bas dama koo xamalul lu bari.
Aatuma réeroon.
Aatu moom pétrole be gaz bi ci laa pare ci ay mbiram.
Basiro.
Dóor ay plainte indi ñëw mu ñuy génneel ay ñebbe université gestion commune.
Ay ñebe.
Waaw.
Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii.
Non, da ngeen xaw a niroo nag.
Ahmed, vous avez la même coupe, ndeysaan.
Dañoo xaw ni ay.
Ci de ñoo fi manqué.
Quel coupe trophée. Yaa sama bopp bi ngay tëkkaleeg bopp bas gi.
Ah, mais moom ndel fondang la def.
Te fi dafa ñàngal.
Deful ndel fondang.
Da ngeen xaw a niroo.
À vous de juger ngay laaj.
Ça, c'est toute la vérité.
C'est que yas na moon naa ko de yas, mais bàyyi naa ko.
Non, pour lan?
Yow mën ngay tëkkaleeg bas.
Non, dama ne coupe bi, mais tëkkalewu ma la ak mooy yow tamit nag.
Te del moytu di ma jege, del taxaw fële, del moytu di taxaw.
Oui, ma Yow yaay sëtu yonente bi nag.
Salaam,
du yow.
Lu nekk mën na ko cee dal.
Bàyyi naa lépp lu ma jàppoon. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci, gis nga ko, mi ngi nii. Gis nga ñi ngi nii, mbirum oxygène moo doon wax léegi nii le ñi yëngu ci wàllum gaz yëpp léegi ne dugal nañ leen ca comité national de gestion wu épidémie. Gaa yëpp dañuy ñëw de, leer laa la wax. L'Observateur ñëw ak ñun ci Macky. Général la boo xam ne heure yi waroon na fekk colonel yeeg commandant yeeg brigadier yeeg soldat yeeg ñëpp dar ko, waaye ab général la boo xam ne daa wéet.
Tey lañ koy bind de ci journaux yi.
Non, non, non. Macky Sall amul soutien. Ñi ànd ak moom waa APR, seen poste, seen biir moo leen intéressé.
Daan xeexal de gis.
Ñu bàyyi ko mu ne cundum.
Pourtant mel na ni mi ngi woote nii de, woote woon.
Loxo yi doo nga fi ne ñoo koy wéetali, dara newu fi. Wallaay deseetul lu dul ñaari loxo. Macky desewul lu dul lii.
Woote bi rek.
Lii daal ci la dëkk. Loxo la dese. La ko waroon yëpp dem na.
Ñan lay woon ni?
Waa këram fu muy woo te ñeme woo kenn. Dégg léegi loolu moo tax Abdou Karim Fofana nee na gis nga opportunisme politique.
Rambo.
Mimi sax dem na.
Sa gannaaw.
Mimi ma ko doon wéetaleeg tërë ba dem na.
Waaw, moom it.
Déggoo ma de, xanaa Mame Mbaye Niang moom day dem front moom.
Waaw, parfois mu enu xeex bi de.
Dégg nga, waaye gis nga loolu nag vraiment tamit du ngor daal, loolu du ngor. Journal bi nee na bu dee teraanga ay ñoñam, bu dee front cundum. Cheikh Yérim Seck ne gis nga rayante bi am biir APR, ñoom moom lañ gën a tal que défendre punkal mi. Dëgg la, ku ci nekk fi mu nekk nii yaa ngi jàkkaarloo koo xam ne yaa ngi rayante ak moom, nooy talee di défendre keneen te yow yaa ngi encaissé ay coups. Yow laay waxal. Professeur Moussa Diaw ne nag coow li ak fi mu tolloo guerre bii am ci réew mi, koro gi xàccandoo dóorandoo rek moo ci mën a génnee punkal mi.
Waaye yow Birahim, ana alliés yi?
Les alliés du président Macky Sall.
Toujours dans un silence boo xam ni profond. Ñoo raw nelaw ba yandoor. Yow di nga gis ay PS ak ay AFP.
Ñu nelawaan.
Waa nelawaan lañ naan.
Nelawaan.
Voilà le mot.
Nelawaan.
Il y a 4 points de plus pour le prochain Oui, merci Yaas.
Merci professeur.
Merci.
Ca caaxoñ la nelawaan.
Nelawaan. Ils ont bu des.
Nelawaan.
Merci beaucoup. Libération yéen kaay ñëw ñun ci Amidou Sidibé mii nag moo naanul nelawaan. Waaye kii yëngu.
Naanul nelawaan de.
Mukk ci àddina.
Aywa moom dafay.
Kii Abou Kama. Ndekete waa ji tuddoon nañ ko fi tamit. Dara siiwalu leen nag lu dul presse en ligne yi nga xam ni sëriñoo sëriñ ñu jël. Ñii naan gis nañ ab ministre buy dee fii ak 3 weer. Woykat bi am na journaliste bu mag buy dee. Danaa xar géej géej. Dinaa rendi mbas meeg. Danaa
muur asamaan si.
Wax loo néew yi.
Yéen la ñu war a wax leen ne leen dinañ.
Tey si gàngulem rek.
Non, moom bay bu ci jaar.
Tey si la.
Wax day rafet.
Gàngulem.
Dégg critique yéene kaay ñëw riposte baa ngi nii oxygène bi.
Oui.
Ma ngay nooy defante gi mais xoolal 18 morts encore. Delta bi daal boo bëggee dégg dëgg fi mu nekk nii.
Kii.
Ah, évidence yéene kaay ñëw ñun ci Koungheul. Nee nañ Socé Diop yoon lañ tonn pour local yi. Youssou Diallo nag ma ngay woo Mary Teuw Niane ak ñëpp ca Ndar ngir ñu booloo. Abdoulaye Diouf Sarr moom fi mu nekk nii delta baa ngi mel ni suuf su yëngu ci moom. Xam nga tsunami. Diouf Diouf tey li nga feeñ bari na de. Diouf Diouf.
Diouf
Diouf non doon Diouf. Non, la photo voilà. Eh bu mu fi jugeeti. Dégg Direct News ñëw ak ñun ci cadre yi.
Diouf.
Démb lañ doon xas ñoom Ousmane Sonko ne ko variant la. Ñoom it tontu nañ tey gars yi. Mënuñoo musa ka mu tër bi ba troisième vague bi du tudd Macky sant Sall ak waa këram. Waaw, cadre APR yi ñoo ko wax ñoom la. Te liñ bañ a wax tamit te nit ñi di ko murmuree koro gi ñoom la. Yorin gu bon gi Macky la ak waa këram. Nañ ko nangu. Yorin gu bon gi ñoom la. Seen yorin gi yëpp tappale naa fekk raay mbelle la Macky Sall ak APR ak waa këram nekkee du samay kàddu de. Ci jamono jooju hôpitalu xale yi ca jam ñaajo ku dee jox sa morom ndax ñàkk oxygène. Dégg nga Dakar Times ñoo ñun ci lii nga ma doon wax.
Waaw.
Jege ñaale Macky baa ngi.
Mayel ma
Ak Marème. Jege ñaale Macky ak Marème.
Mayel bi rek.
150 190 milliards. Marché yaa ma neex te waa ji gagné woon na 42 milliards ci ay poto lampe yoo xam ne mooy poto lampe yi ñuy defaree kii.
Lamp yi waaw.
Ciment yi waaw suuf mi ngi nii. Directeur général PUDC Cheikh Diop journal bi da ko yónnee SMS mu bañ na du tontu. Doo leen tontu xool ba xam kii li ñu wax ci moom dëgg la waaw wala déet Birahim.
Ah, parce que am na lu ñu wax ci, xam nga dañuy wax plainte bu ñu def contre docteur Niang, mais plainte yu bari moo waroon am parce que dafa am interrogation accusation bu am ci lettre Bougane bi, mais nañu leeral 16 points yooyu nga xam ne yëkkati ko rek te ci 16 points yooyu, mais am na si ñoo xam ne xam nañ leen, peut-être tudduñu seen tur directement, mais joxoñ nañ leen te loolu moom bu dee dañuy leeral donc nañ leeral lépp.
Mais logique pour logique, gouvernement bi dafa war a porter plainte kii.
Madiambal Diagne, Bougane Direct News.
ak Madiambal. Kii tamit porter plainte.
Tout à fait.
Ñoom ñoo dañ leen war a porter plainte. Mais Bougane moom dañ ko war a plainte moom. Gouvernement da ko war a plainte, logique pour logique. Parce que wax na ci ab ministre boo xam ne jënd na ñaari kër yu baax ay villa.
Bu dee dañu bëgg lu leer.
Wax na tamit kuy gagné ay marché wu 190 milliards léegi léegi léegi. Yéen lañ ko tuumaal yéen waa nguur gi.
Ñun ñaan.
Non, nguur gi ñoo tuumaal. Non non non, attends.
Kenn waxu la yow.
Kii monsieur le maire. Tuumaaluñu waa D-Média.
Waaw.
Waa D-Média tuumaaluñu leen. Président gëm sa bopp.
Gëm sa bopp, c'est différent.
Moo samp ay laaj yoo xam ne.
Voilà.
Samp ay laaj yuy jege tuuma. Gouvernement bi nag bu leen di attaqué nañu dimbali ba nañ ñu fi baax te bàyyi di tëj rajo beeg télé.
Attaqué waa gëm sa bopp.
Waaw kay la kii il a deux casquettes. Patron de presse sale ak le politique de l'autre côté comme Macky rek. C'est un chef de parti et président de la République. Kii nag lim leen wax dem leen ngeen lijjanti koog moom te bañ.
Dëgg dëgg.
Te boo leen ko plainte it fii lañ koy revue de presse muy neex.
Suñu yoon new si de waaw.
Dëgg loolu dëgg nañ ñu dimbali. Moom mii nag dañ koo war a wax ne ko li nga wax foo ko
Ko teg xam naa da ci am lu ko leer naa ñi rek.
Mu ne.
Daa am lu ko ci leer rek amaana.
Waaw d'accord, buñ ko wooyee mu dem yóbbu preuve yi. Wane ne lii man mooma lii moom mooma ci leer.
Dana dem. Dana dem.
Mais di waxantu aussi ci ngelaw li du am ci mim réew de. Mel ni yore nu Macky Sall. Dégg 24 heures ñëw ak ñun ci laaj yaa ngi nii yaas.
Laaj yaa ngi nii. Macky Sall ak waa këram a war a delloo si seen xel. Samp laaj yi bëri na. Autorité yaa ngi nii lee, mais ñëpp xam nañ ne Sénégal nan la jékki-jékki rek Birahim jël ndaara.
Ci gestion Covid bi.
Waaw.
Dellu ginnaaw.
Te kilifa yi xamoon xel.
Ñi dina ñëw.
Ne mbir mi dana ñëw.
Mais OMS sax waxoon na ko. Organisation mondiale de la santé wax na leen ko.
Yëfu cuune la. Ànd gësam dañuy grève. Cuune la.
Ngay jógati.
Kan?
Waa ànd gësam.
Di jóg lañ dëkk.
Ñu fi gësamee du baax.
Pourtant nelawoon nañu fan yi de.
Non, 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 non.
Naanoon nañ ko de.
Macky moom, boo bëggee dégg dëgg moom. Ministre travail heureusement nee na déedéet. Am na ay entreprise yu commencé woon naan ko piqûre yu doo ñëw.
Baobab, Senelec.
Nit ñi dañuy bañ lu neex nguur ba tax lu ne ñu def ko. Am na ay doomu aadama yoo xam ne bu ñu leen xoolee kenn du leen piqûre, bu yeboo ñu bàyyi leen ñu dee. Xam lu tax buñ piqûroo dee? Attention hein. Am na ñoo xam ne xëj na seen kattan attanul yéen yi. Piqûre normal nii sax ak perfusé boo leen ko defee ñu dee. Nga ne leen boo ko deful doo liggéey si. Ñu def ko dee say loxo. Bu boobaa moom njaabu mbëkk.
Mais est-ce que Alaaji ñëw na?
Alaaji mi ngi nii.
Alaaji Alaaji kaay.
Ah, Alaaji kaay.
Alaaji kaay wuy.
Alaaji Mansour, Alaaji Ahmed Aidara, jërëjëf waaye ba suba ak jàmm. Revue de presse am dina ñëw si kanam si journal bi. Dañuy daal di ànd xibaar yi ak El.